Com ñu ngi am mbégte bu baax a baax di leen dalal seen jotaay. Jotaay bi nag tey dañu ñëw fi nga xam ni mooy fii si diwaanu Touba ngir daal di seq ak moom waxtaan boo xam ne si situation réew mi, rawatina nag tey ji nga xam ni mooy bésu dibeer, 4 fan si weeru août si atum 2024. Xel daal di dem ci li nga xam ni moom mooy journée nationale de l'arbre. Donc ñu fas yéene recevoir suñu entretien ak ki nga xam ne moom mooy honorable député à l'Assemblée nationale, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Maa ngi lay nuyu bu baax, di gërëm.
Maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax dalal la fii nga xamante ni mooy suñu kër ci Touba, di am mbégte jàkkaarloo ak yow ci seen bu am solo muy Sénégal 7 pour waxtaan wi li nga xam mooy soxal réew mi ak dëkk bi tedd bi. Ndax ku ne xam ne tey ni nga ko waxee, tey la journée boo xamante ni moom lañ jagleel mbirum jëmbatu garab, mu tombé journée de nettoiement, te xalif général de Mouride Sëñ Mountakha joxe woon si ndigal, président de la République ñëw fi. Kon yàlla na nekk waxtaan boo xamante ni bu amal njëriñ Sénégal lay doon.
Jotaay bi sax xam naa honorable foofu lañ koy daal di tàmbalee. Mu nekk ab journée boo xam ne tey la ñuy màggal li nga xam ne moom mooy wàllum garab. Bu ñu ko waxee nag, daal di ñëwaat si li nga xam ne mooy gàncax gi. Président de la République daal di koy présider fi nga xam ne moom mooy fii si diwaanu Touba, si teewaayu porte parole du xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, moom mi nga xam ni teew na. Ñu daal di waxtaanee ak lépp loo xam ne solo si li nga xam ne mooy solo su garab. Ñu daal di tànn li nga xam ne moom mooy di garabu mango nag ngir daal di koy jëmmal, waaye tamit ngir daal ñu koy amal taxawaay bu am solo. Journée bi tey ñëw nga fi nga xam ne moom mooy si cérémonie bi. Sa teewaay d'abord lan la woon, honorable?
Waaw, xam nga Assemblée nationale, man maay député Touba. Bu Touba soxla, yaakaar naa ne bu nu fa gisee war nañu faa gis, bu nu fa gisul war nañu laaj lan moo tax ñëwuma fa. Président de la République, ginnaaw bu ñu ko ndokkeelee, félicité ko ci déplacement bi ak cër bi mu jox Touba, ba tax na bi mu faloo ba tey bii nekk ñaareel bu yoon boo xam ne déplacé na ko ñëw fii, muy bis boo xamante ni dañ si jëmbat garab mu tàmm Touba. Kooku yaakaar naa ñun ñi nga xam dañoo dëkk Touba, nekk doomu Touba, dañ si am lu dul mbégte, parce que yeneen dëkk yi mi ngi fi woon, waaye yelleef la ak yàqin bi tax mu tànn ko, moom moo ko xam. Te comme ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, ñun ñi nga xam ñooy population dëkk bi xam na ni tànn gi mu ko tànn du asar. Benn ñaareel bi mooy mu tombé ci li nga xam mooy waajtaayu màggal gi. Ñetteel muy tombé bis bi nga xamante ne ci leen wax mooy bisu set setal bi. Yaakaar naa ne muy loo xamante ne ñëpp dañoo bokk daje, mu ñëw Touba, déplacement ñëw fii ci taw def loolu. Moo tax en tant que talibé, en tant que député de Touba, ma dem teew fa, ndax fu nu woote la Touba rek war nañu faa mën a gis.
D'accord, sa teewaay bi am na solo ak comme ni nga ko waxee, mais tey ñu doon waxtaanee li nga xam ne moom mooy wàllum garab ak ni ñu jëmbalee tey li nga xam ne moom mooy garab mango bi, ñu daal di koy amalee fi nga xam ne moom mooy sa diwaanu Touba. Ñu gis kàddu yi nga xam ne président de la République yëkkati na ko ne il faut que ñu gën a jëmbat li nga xam ne moom mooy garab, ñu saxal ko, waaye du si yam bu ñu ko saxalee na am suivi, mu am toppatoo, ndax garab boo ko saxalee bàyyi ko noonu rek du am li nga xam ne mooy importance. Tey discours am bi d'une manière générale, naka nga ko jàngate?
Waaye discours la boo xamante ni discours boroom xam-xam la, discours ku dal la aussi. Man loolu laa gis, koo xamante ni wax na ak askanam la mu war a waxee ak ñoom, askan war ko dégg, parce que jëmbat garab baax na lool. Waaye jëmbat ko nag di ko suuxat moo gën a baaxate. Parce que boo xoolee suñu sëriñ si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bi mu nekkee Njaareem, am na benn garab benc boo xam moom moo ko jëmbatuloon boppam. Garab ga màgg na ba mu fay toog. Kon yaakaar naa ni ba mu wax si ni garab gi ma jëmbatul sama loxo kat màgg na ba mu fi toog, kon njariñ li rek loolu wane na ko. Garab, Yàlla subhaanahu wa taala dafa fonk gàncax, ndax ku ne xam ne tey buy taw, Yàlla buy tawal suuf, gàncax gi tax mu ko tawal, ngir ñu mën see gàncax googu mën see jariñu, mooy dund si ba doomu aadama yi mën see dund. Ci li nga xam ne gën a gàncax gi ñoo war a sax. Kon yaakaar naa bu fekkente ni tey dafa tàmm thème boo xamante ni souveraineté alimentaire la ko tuddee, mu jëmbat garab goo xamante ni dana màgg am ay ker, mais dana am ay doom yoo xamante ni dana si mën a xewlu ba pare, dana si mën a jaay, muy maanaam mën nga si lekk ba pare, mën nga si jaay, mën nga def transformation am si xaalis. Yooyu yëpp yaakaar naa ni lu am solo la. Li am na rek mooy comme moom def nañ ko li ñu ko def pare, ñun ñi nga xam ñooy population bu Touba, li ñu koy mën a delluwaat njukkal mooy engagé wu pour que di roose garab yooyu ba boobu ëllëg bu fi ñëwaat dana xam ne garab yi mu fi jëmbatoon deewut. Kon yaakaar naa ne loolu moom laay woo Sénégal yëpp, rawatina waa Touba, ndax ku ne xam ne ni Touba moom Serigne Abdou Lahad woote woon a jëmbati garab, ba waxoon sax dafa bëgg murit bu nekk maanaam jëmbat benn garab ba pare di ko roose. Te ku ne xam na ni Touba garab yi ñu doon tàmmoo di gis ci bare bare ay niima la woon, te niima bon ci ni ñu ko gisee ni mën ñu ko utiliser même bu fekkee am na njariñ, parce que mën nañu ko fekkoon nag comme yeneen dëkk yi des tubaab yi wala yeneen yi nga xam ne dañoo développé, mën nañ jël niima def si ay aspirine ak dem noonu, mais Sénégal àggul foofu noonu. Ñun niima liñ si xam rek toog ak maanaam moom nga gor ko togge ko, loolu lañ si xam. Mais tey garabu mango wala garab goo xamante ne dafay meññi, président bu ñëwee tàmm ko pour Touba, Mooy bëgg na waa Touba déjà environnement bi mooy mu am climat bu baax, parce que Touba tàng na. Ñaareel bi mooy boo xoolee inondation fi yëpp, li ko waral mooy changement climatique bi am, te garab yu ñàkk garab yi moo ko waral. Tey boo xoolee map àddina bi yëpp, da ngay xool Afrique mooy dëkk bi gën a ñàkk ci ay affaire garab, parce que boo xoolee ci map bi, loolu da la koy jox, nga gis dëkk yi, nga gis Europe, Amérique nii naate, mais Afrique da ngay gis maanaam mu nekk genre désert. Te loolu bokk na si li tax que tey taw bi mu war a gën a taw Afrique tawu ko, parce que nag gàncax gi bu amul ay garab pour taw bi pour mu am day jafe. Loolu moo waral ñun ñi nga xamante ni maanaam dañoo yor ay porte de voix askan du ñuy dégg. Nañu continuer jëmbat garab yi, mais nañu continuer di ko roose ba pare sàmm ko, ndax boo ko roosewul sàmm ko tamit, boo ko jëmbatee mu dee, yaakaar naa ne loolu du am njariñ que ni yéen bi président de la République am ak sëriñ bi ñu mën koo matérialiser, parce que loolu nag mooy lu ñu war ñun. Ndax boo xoolee at yi ci ginnaaw yëpp, sëriñ Mountakha dafa jëloon njëmmatu garab dénkoon ko waa Touba ci kanam, ndax boo xoolee autoroute diggante Touba Mbacké yooyu jëmbatoo nañ ko ba tey mi ngi màgg. Mais tey ni nga ko yaatalee corniche beeg fenn fu nekk ñu def fa tàmm li nga xam mooy mango, pour man daal en tout cas lu am solo la ci li nga xamante ni mooy
Ci journée tey ak ni ñu ko sargal.
nguuru nguuru Bassirou Président Bassirou Diomaye Faye, parce que c'est la première fois président de la République laa si maanaam journée de jëmbat garab ba pare tàmm mango ba pare njëkkee ko Touba.
Touba, waaw.
Loolu mos a am.
Lan nga jàpp ne tey moom moo wundu loolu?
Waaw, xam nga li ko wundu moom, nit ku nekk am na loo xam ne mën nañu ko wax ci kaw, am loo xam ne mënuñu ko wax ci kaw, parce que Touba mooy mus dolli. Waaw, mus dolli moom mooy Touba. Xam na moom, xam na Touba, xam na sëriñ bi, xam na ni Touba tamit li sëriñ Touba waxoon rek: ku ko lebal ker mu fay la guddi, ku ko lebal naaj mu fay la ker. Te gis na ni Touba tamit wax dëgg yàlla ñëpp maanaam maas nañ jàppale woon ko ci li nga xam mooy ay mébétam. Ba ñu ñi tamit yéene bi mu am ci defar Touba moo tax ñu am engagement pour jàppale leen ci defar googu ñu bëgg a defar Touba. Lii nag aw yoon la, nee naa la ñëwoon na fi ba muy doog a toog, ñëwaat na fi tey, war fee ñëwaat semaine bii ñëw nii ngir màggal. Mais président de la République boo xamante ni même pas ñeenti yoon mu bëgg a ñëw si dëkk ñetti yoon, te du aw ay tax mu ñëw fa, du nit ku wàññi ko tax mu ñëw fa, lépp maanaam ay xéewal ak ay bànneex ak ay siyaare. Kooku yaakaar naa ñun population bu Touba nag wax dëgg yàlla wan nañu président bi yëg nañu. Nit nag bu la yëgee la nga mën def mooy da nga koy delloo yëggoo ko pare ñaan na ko mu àggale li nga xam mooy li mu yéene.
D'accord. Honorable président de la République daal nay sant bu baax li nga xam ne moom mooy Touba sa kanam ci taxawaay bi ak liggéey ba am solo bi nga xam def nañ ko, rawatina nag si 28 000 garab yi nga xam ni Touba sa kanam fi mu ne ni génnee nañ ko ngir jëmbat ko fii si diwaanu Touba. Liggéey Touba sa kanam ak njukkal bi nga xam ne président njukkal na leen ko, ban jàngat nga si def?
Waaw, xam nga président moom képp koo xamante yaa ngi ko jàppale si doxalinu réew mi rek, da lay sant gërëm la, parce que loolu mooy li ko war. Ndax lii Touba ci kanam di def, président moo ko waroon def wala nguur gi. Waaye président de la République wala nguur mënul lépp. Population bi dañuy organiser wu di ko jàppale si li nga xamante ne président bëgg na ko te xëy na joto mayu ko ko, wala koom-koom bi nga xam mooy koom-koomu réew mayu ko ko. Ñoom buñ koy def, ñun ñëpp lañ ko def, mais rawatina ki nga xam moo nekk si bopp réew mi. Parce que Touba bu fekkente ne Touba ci kanam dañu ay engagement di defar ay tëli, di defar ay ndox, di xëcc ay courant, te Touba bokk ci Sénégal, kooku président bu ko yëgee war leen a sant ba nga xamante ne jaajëfal leen ba loolu ñu xam moom la ñuy def ñu gën see taxaw. Mais loolu nekk ñoom ñu koy def ci ndigalu Sëñ Touba lu koy lañ koy defee. Moo tax ñun ñi nga xam dañoo dëkk Touba ñi ngi rafetlu taxawaayu Touba ci kanam. Loolu moo waral à tout moment bu Touba ci kanam soxlaa laaj rek kenn duñu ci man, ndax loolu lépp jëf la joo xamante ne day demaat ci population bi directement. Moo tax mooy wax waa Touba ci kanam nañu gën a yaatal li nga xamante ne rek mooy seen liggéey, mais malgré que manqué nañ ay moyens, di lancer appel aussi tamit état bi ak ñëpp bonne volontaire yi ñu jàppal leen, xam ne lépp lu ñu joxe lu nekk da nga gis ni fii lañ ko def, ko defee ñu mën a ànd ak ñoom jàppal leen. Loolu moo tax président de la République wax dëgg yàlla ci baaxam ak waaye faayam bi mu ñëwee sax bi muy saafanteeg ñun mi ngi ki représenté Touba ci kanam, foofu la ko njëkk wax ne ko ñu ngi leen di sant leen gërëm seen taxawaay waa Touba ci kanam. Après ñu wax foofu man ak moom, bon xam nga comme sama xarit la.
Moom président.
Waaw, léeg-léeg gëj nañoo gisee waaye xam nga xeer yi ma ko doon sànni, mais xam nga xam na politique quoi, parce que àddina.
Parce que nag parfois nag du ñàkk lu nekk da ngay yëkkati ay kàddu yu ñagas parfois sa gars yi di la tàkkale ak
Waaw, xam nga àddina dafay am loo xamante ni lu ko day passé. Pour man politique du dara. Relation yu am yu ëpp moo ëpp solo politique, parce que politique yëpp day jeex. Man ba may xamante ñoom ñu seex ay relation booba jàpp nga woon ni sax ñoom fi ñu leen faksi. Xam nga ne kenn ku ne yàlla mooy dogal loolu. Waaw, sànq rek bi ñu gisante waatee fàttali ko noonu lu bare bari. Après ba may tooñ sax naan man na la aide camp bi jëlal jox ko sa numéro, dama la soxla dinaa la woo. Yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ni am na cofeel si man, xam na li ma daj aussi tamit pour mu agsi fi mu agsi fii. Mais man dama leen di faral di wax ne man Touba ma gënal nit, parce que man bu projet Touba taxawee damay fàtte sama bopp, rawatina keneen. Loolu moo tax yenn décision yi nga xam dama koy jël, xëy na bon ba ma ko jël Dama ko jël pour Touba, mais jëluma ko politique, parce que gis naa situation bu mujj bi rek bi may jàppale Amadou Ba ci 3 fan yu mujj yi, ngir intérêt bu amoon pour Touba, muy assainissement bi ak li nga xamante ni mooy Lac de Guiers bi. Gisumoon jëmi Amadou, mais dama gisoon maanaam jëmi Touba. Bi Yàlla dogalee gañewul, mais ñi nga xam ñoom laa nekkaloon dem pay doog a ñëw, ba nga xamante ji 12 at yi ma ànd ak ñoom ñëpp, ñu Macky Sall di ma xeex ak nguuram, maa ak ñoom ñoo àndoon. Kon yaakaar naa ne tey bu ma nee damay ànd ak ñoom pour intérêt Touba, nga que ñoom wax nañ ni dañuy defar Touba ba wane si ay exemple yi nga xam fee ñuy mën a jaar muy yoon bi. Mais kooku bu ma dëkkee Touba, man waruma topp nit, parce que ku mën a ànd ak kee nga xamante ni dafa wax ñi da nga day defar, nga ànd ak moom, rawatina ñi nga xamante ni tàmbale gu nañoo jëf nga gis. Kon yaakaar naa ne loolu il faut que Sénégalais yi mën a yees loolu, parce que àddina nag fi may faral di wax rek, ku mën a bàyyi Mimi Touré muy ànd ak Sonko, war ngaa mën a bàyyi Cheikh Abdou Bara Dolly mu nekk fi mu nekkoon.
Foofu daal nga wax kal quoi. Alors mais honorable, Xam naa si actualité politique dinañ ci ñëw si biir, mais dama bëggoon ñu des tey si journée tey bi, parce que gis nañ mobilisation bi nga xam ne waa Touba def nañ ko, moo xam waa kër xalifa général des Baye Fall yabal, gis nañ aussi ñi nga xam tey ñoom ñoo di mbootaay jigéen ñi, bàjjenu gox yi daal di teew.
Voilà, c'est comme ça.
Ndax am na ay coow yoo xam ne ñu ko doon ruumandaat si suuf na ñenn ñi ci waa APR que ne daal président buy ñëw ñoom dañ ko fas yéene saboté. Mais tey gis nañ ne vraiment loolu yëpp mujjul am. Tey man situation bu noo ko jàngate?
Waaw, xam nga boo gisee mobilisation bi fi ñëw, da ngay xam ne ndigal moo leen fi indi. Man mii di wax ak yow, dama woote, joxe ay moyens, wax samay responsable nañu mobiliser wu ñëw teeru président de la République Bassirou Diomaye Faye, parce que ganu Sëñ Touba la.
Ah d'accord, jot ngaa def mobilisation?
Ah waaw, def naa mobilisation.
Ci ay car nga leen Si loo leen dugal?
Samay car. Samay car la, ay car laa leen dugal. Ñu ñëw, sama militant la yoo xamante ne man lañu ànd si politique. Mais bu Sëñ Touba soxlaa woote, bu amee gan dañ ko war a teeru, teral ko. Xam nga Sénégalais yi en général dañuy fàtte autoroute Ila Touba bii nii. Bi ñu ko inauguré fii, boobu député la, mais Macky Sall moo fa nekkoon, demoon naa teew.
Ah bon?
Waaw, te àndu moon ak moom.
C'est vrai.
Hôpital Cheikhoul Khadim bi ñu ko inauguré, demoon naa teew, parce que loolu jëfi Touba la. Macky dem na bàyyi na fi jëf jooju, Touba ko moom. Bassirou Diomaye day dem, day bàyyi li mu jëf Touba. Comme man chaque jour maa ngi Touba, ku fi ñëw pour intérêt Touba dama war a ànd ak yow pour intérêt Touba boobu noonu. Loolu moo tax bi sëñ bi nee nan ko teeru, ma mobilisé wu nan ko teeru. Tey ña fa ñëw ni ku ne xam ne du ñu ay militants ñu si baree bare. Am na nag yenn sympathisants yoo xamante ni ñi ngi bokk seen parti yi ñu fa ñëw. Mais tey mag, ay mag ñoo fa ñëw, ay jigéen ñoo fa ñëw, ay Baye Fall yoo xam ne dañoo am ay responsabilité di joxe ndigal, di doxe ndigal nag. Ñoom moom tubaar fakal la. Kon jàpp naa ne tey Touba gépp xam na ni daal ñëw président Bassirou Diomaye Faye gii muy ñëw ci dëkk bi, ñoom ñëpp yëg nañ ni ndiglu Serigne Mountakha ci boppam mooy comme ni ñu ko def tey, sargal ko, teeru ko, teral ko. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo yor seen làmmiñ ñu ñaaw nag di wax naan ay bu ñëwee dañ ko def, ñooñu du ñuy taalibe. Taalibe Serigne Touba warul ñëw si dëkk nga di ko yuuxoo wala nga di ko saboote. Parce que ñoom bi ñu fi njëkkoon nañ ko def jamonoy Ablaye Wade, am na ay jamono yoo xam ne ay nit doon na leen ko def, mais man rafetlu ma loolu. Man la ma gëm mooy nit bu fekkente ne da nga ne kii moom nga yaakaar àddina ak alaaxira, muy am gan goo xamante ni mooy ki jiite réew mi, mu neex la ak mu naqari la, di ñëw sa dëkk, boo ko mënta teeru waroo ko saboté. Te man la gën mooy nga dem teeru ko, parce que sukk du tee nga yóbbu si bati woom. Mais nag xëy na loolu foofu la seen xel toll, fa seen xel toll jëfe na, même buñ ko doon jëfe tamit duñ si am ndam, parce que kenn du saboté nganu Sëñ Tuubaa ba am si ndam.
D'accord, loolu yaakaar naa ne am na solo. Mais mbaa dérangé wu la quand même bu fekkee Cheikh Abdou Bara Dolly moom mooy toog yenn saa yi di wax lu nekk régime bi wala régime bu ñëw mu taakale la, ku ne xam ne ne élection yi àndoo woon ak ñoom, ñu woote tey nga bëgg a def mobilisation, mbaa déggoo woon nga see ak ñi nga xam tey ñoom nga àndal?
Waaw, man nee naa la Sëñ Tuubaa lay topp, topp ma nit. Déggoo li ma wax xanaa, man c'est-à-dire du ma topp nit.
Ak yenn saa yi malheureusement malgré rumeur yeeg coow lu bari yeeg.
Maanaam man Maanaam man dama du topp nit. Ku ma xool si nit da nga may da ngay juum. Man xaw ma nit, Sëñ Tuubaa laa xam.
D'accord.
Li tax ma xam Sëñ Tuubaa mooy chrétien bu gëmul Yàlla bu jiite woon réew mi di defar Touba, dinaa la mobiliser jàppale la. Ku gëmul Yàlla, gëmoo yonente bi, boo nekkoon président de la République nga am yéene bu rafet si Touba, dinaa la jàppale ngir Touba. Maanaam man topp ma procès, topp ma nit. Touba laay topp. Lu Touba soxla ak ku ko mën di yor ak foo mën di nekk, lu ma jaral dinaa ko def ba indi ko fii pour intérêt Touba.
D'accord, loolu leer.
Te man sama obligation la si man. Loo xamante ni maanaam 2017 bi may ànd ak Ousmane Sonko ba 2024, amul lenn loo xamante ni benn combat bu mas dugg ànduma saa ñoom. Bi may wootee dégg naa élection présidentielle bii, bi ma nee damay jàppale Amadou Ba, li tax ma jàppale Amadou Ba mooy li ñii di def, parce que Amadou moo ma ko diggoon nit dinaa ko def, te boobu ñii déggugun ma ko, gisuguma ko si ñoom. Léegi nag kee amu ko, Te Yàlla dogal na lee jàll na. Léegi ñii am nañ ko te maak ñoom ñoo àndoon. Léegi est-ce que ñoom dañoo war a jël ni dañuy am yéene Touba, ma taxaw di leen xeex wala may bañ a ànd ak ñoom ci yéene boobu noonu? Day mel ni kon nit lay topp.
D'accord, loolu leer na.
Maanaam Sénégal nan xam ne man Cheikh Abdou Bara Dolly topp mu nit, Touba laay topp. Ku gëmut Yàlla bu jiite woon réew mi, gëmoo Serigne Touba, doon jullit, boo nee da ngaa bëgg a defar Touba, man dinaa futt ki ànd nekk sa Baay Faal ba defar Touba. Lan moo tax tey ma sol sama yëre njaxasaan Baay Faal yi? Pour wane ni si ndigalu Serigne Touba laay wëy.
Ñenn ñi gisee wuñ ko comme niñ ko gisee, parce que ñenn ñi gisee nañ ko peut-être da nga bëgg a buruxlu dugg si li nga xam ne mooy si gouvernement.
Waaw, mais xam nga Ça dépend si nit ñi. Gis nga nit, am na ñoo xamante ni amuñu xel, ay doflante ba dañuy dox, amuñu xam-xam, bëgguñu seen dëkk, bëgguñu seen réew. Dañuy jaawale nit ku soxla dara ak nit ku soxla intérêt général. Man nguur gi mënuma yokk. Bu dee falu, falu naa ñaari mandat, soxlaatuma. Bu dee teraanga, Yàlla may na ma ko. Oto yi may dawal maa ko moom. Fi ma dëkk maa ko moom. Yàlla teral na ma. Léegi lan mooy yelleef ak loo xam ni war naa tax may daw bay daanu? Gisuma ko. Lu dul koo xam da nga am intérêt jëm si Touba. Intérêt bi yu ñu am, buñ ko teggul seen tànk pour intérêt Touba, à tout moment dinaa ànd ak ñoom jàppaleen ngir intérêt Touba. Foofu laa nekk. Li may wax tamit du mbirum politique, mais mbirum li nga xam mooy intérêt bi jëm si Touba, lu ma jaral jaral na ma ko. Fu mu mën di nekk dinaa ko jël indi ko Touba. Parce que nag dama dul d'accord, wax naa la ko léegi. Am na benn waay bu waxoon maître Moussa Diop, autoroute Ila Touba 2019 moo taxaw nañ ko daj yóbbu ko Fouta. Ah.
Déggoon nañ ko.
Am na wala de?
Am na waay.
Kooku buñ ko mënee xajal si coalition Diomaye bi ma nekkoon di ko tàccu tey, te ba mu koy wax maa ngi woon ànd ak Ousmane Sonko xeex Macky Sall 2019, maa xeex Macky Sall Touba, ànd Idriss Seck gagné Touba.
Yàgg nga koo wax.
Ah, Idriss Seck dafa ñu indi woon intérêt yoo xam pour Touba la woon, ma ànd ak moom. Mais Idriss Seck bi may ànd ak moom boobu amutoon ay militant, ay sympathisants la amoon ñu mere Macky Sall. Loolu nag moo dal ñi fi nekk nii. Du question militant lan am Touba, ay sympathisants lan am Touba. Sympathisants yi moom fekk na maanaam Macky Sall ni ñëpp mere ko. Tey mer googu noonu yóbbaale la ñu am, mais ay responsable tey ji yoo xamante ni yu wér la yu taxaw, yoo xamante ni tey bu ne lii res carte sangam diw moo fa nekk, koo xamante ni waa koñ bi xam na ko, waa dëkk bi xam nañ ko, amuñu ko. Léegi nag pour ñoom ñu mën a àggale seen procès ak seen yéene, mais dañuy seet ay nit yoo xamante ni am nañ njariñ dëkk ba, mën nañ seen bopp, bëgg nañ leen seen procès yi àgg, mais ñu lëkkaloo ñooñu liggéey, parce que bu ñu àndatu ñooñu liggéey, liñ bëgg duñ ko am.
D'accord.
Loolu moo tax que moom li ñu def duñu ay dof, mais ñeneen ñi nga xamante ni tey ñoo nekk si xëy na bëgguñu Cheikh Abdou Bara Dolly ci ñenn ñi, ñenn ñi ay politiciens ñoo ne seen ginnaaw, parce que jàpp na ni bu mu ñëwee nangu seen place, da man soxla place kenn.
D'accord.
Man ñi fi nekk ñëpp, man dama leen di encadrer, dama leen bëgg a dimbale, encadrer leen ñu dem si kanam.
Honorable, yaakaar naa
Parce que département de Mbacké, ku dul Iba Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, tolloo feek man ci sama jëf, sama taxawaay ak lépp, sama relation ak kilifa diine yi. Loolu Yàlla moo ko dogal, du si Cheikh Abdou Bara Dolly, mais Yàlla moo ko dogal.
Leeral yooyu am na solo.
Loolu mooy li am solo pour nit ñi nañu arrêté. Parce que Mimi Touré mii 2013 Macky Sall la àndaloon, 2023 Macky Sall la àndaloon, 2013 Macky Sall la àndaloon. Bi may ànd ak Ousmane Sonko dem Bignona, mi ngi si Macky Sall. Bi 14 nit di faatu, première dee bu njëkk ba si Adji Sarr, boobu mi ngi ànd ak Macky Sall. Te loolu duñ ko fàtte. Moo tax ku jàpp Macky Sall jàpp Mimi Touré.
Kon daal boo jaay.
Ah.
D'accord. Alors mais honorable.
Ñoo àndoon de. Ba pare ñaare bi 200 milliards yi ñu wax ne récupéré donc si CREI yi. Moom moo ko waxoon te ba léegi gisaguñ ko. Loolu ngay bëgg naa ñu laaj man loolu ma sax ba ni dinaa bind ko, dinaa bind li nga xam mooy question écrite jagleel ko ministre des finances pour laaj ko ba xam 200 milliards yi fan la dugg.
D'accord, loolu yaakaar naa ne leer na, dégg na bu baax, voilà, leer
Leer na. Kon nañ bàyyi seen détraité ñu ne si ginnaaw policiers yi ne si ginnaaw xale yi di jéem a wax dara, nañ arrêté loolu.
D'accord.
Bu fekkente Ousmane Sonko ak Diomaye bëgg na seen intérêt pour defal seen procès pour Touba, dana aan liggéey ci loolu.
D'accord, xanaa dafa am koo bëgg a tontuwaale.
Tontu ma kenn. Man paas naa tontu nit.
D'accord.
Lu ma neex laay wax te lu ma gëm laay wax.
D'accord, c'est
Te li may wax tamit askan wi tax ma di ko wax, parce que du sama intérêt bopp, mais nag dangay wax am wax yoo xamante ni dafay am solo quoi.
D'accord, c'est important.
Pour nit ñi, Ah.
Alors Cheikh Abdou Bara, ku la dégg xam na ne ku bëgg Touba nga, ku gëm Touba nga, Touba rek nga def sa xol. Alors Touba, jafe-jafe yi mu am ba tey, mën nañu wax ne waxtu wi.